May dégg, Kaliphone?
Waaw.
Kaliphone fi.
Maam Ndiaye, ñëpp a ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg? Fi fen amu fi, fi duul amu fi, fi naafeq amu fi. Kaliphone, gis nga moom bu taxawee jàpp ba set dóor loxoom ci kaamil, man ma jàpp ba set dóor sama loxo ci kaamil. Xam nga lu tax? Bu dee li may wax Linguère Saliou mii, bu dee gëj naa koo dégg, kañ la ñu gëj a gisante? Yàlla naa këpp sama avion, Yàlla bu ma egg si Sénégal. Linguère Saliou gëj naa kaa dégg. Linguère Saliou du ma wax ak moom. Linguère Saliou natt laa séq ak moom, mu teggal ma sama natt ci ngor ak fulla ak fayda ak personnalité. Bu fekkee ni man mës naa dégg Linguère Saliou bi ma joteeg maman Vulgaire ba tey, Yàlla nañ ma tàgge sama Allaaji Fàllu mi nga xam ni moom rek laa bëgg. Linguère Saliou, bu dee gor nga, ñaari goro la jur nga juddu ñetteel leen. Bu dee maman Vulgaire waxuma lii, nee ma carrément waxuma ko. Ba ma ñëwee këram damaa toog, mu war a jox Linguère Saliou xaalis, man maa tekk ci sama poset fay Linguère Saliou, du ma bàyyi ma fen. Mu ne Jojo Glostin damaa woo di ma wax ne ma dafa am benn banque bu may booleel pour mu jox ma 20 millions, ma koy fay par trace. Linguère Saliou na ci toy ko Jojo Glostin de ku baax la. Yaa ngi dégg? Man ma ne ko carrément jël ko, jëlal xaalis bi, comme moom dafa ñëw pour jox la, jël ko nga ànd moom di ko fay par trace. Kii dafa foo te kii lu mu pare pare naa ko, barki Seydina Muhammad Rasulullah, lu mu pare pare naa ko, parce que xam nga lu tax? Kii daf ma dóor ci kaw sénégalais yi, kii daf ma naafeq ci kaw sénégalais yi, kii daf ma jaxase ak sénégalais yi, kii daf ma def lu ma gën a naqari, te kii fu mu méttee mel ni man maa ñëw. Gis ngeen ni carrément bul waxati Maam Ndiaye, bul wax, bul tontu, loolu moo jeex. Xolal nañu weeroo, nañu weeroo lépp tas, ndax kii daf maa gëmloo ni carrément moom lekkul xaalisu natt bi, jooy sukk samay tànk ne ma jëkkëram moo lekk xaalis bi. Ma soutenir ko en tant que xarit, ma soutenir ko en tant que àndandoo, ma ànd ak moom te Yàlla rek tax, di jël sama alal di ko jox. Su ma ñëwee mu dagg sama xol naan ma diw woo na ma téléphone, nee na ma lii, nee na ma lii. Maam Ndiaye, diw yooyu di ma woo dañ maa bëgg récupérer ci yow, waaye du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba. Di ma xool man ndax am naa xolub kiñaan ci Jojo Glostin, fekk aw ma benn xolu kiñaan. Dama naan ko defal lii. Linguère Saliou moo ngi nii, bu dee Yàlla rek moo tax muy wax, na jàpp ba sell, dóor loxoom ci kaamil. Bu dee maman Vulgaire waxuma lii, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma amati dara ci sama àdduna. Kali kii joué kat la. Kali kii daf maa dóor ci kaw sénégalais. Kali kii barki démb nga génn wax wax ju am solo. Kali, nañ la bàyyi xel ndax dangay wax lu ñëwagul. Dangaa ne Maam Ndiaye, ñu ne ah, nga ne diw bu dee sa xarit la ngay ànd ak moom, même bu waxee lu négatif, bul nangu ñu taf yaayam di ko saaga. Boo nangoo ñu taf yaayam di ko saaga rek, hypocrite ngay doon. Dangaa war a taxaw carrément ne diw sama xarit la, yaayam sama yaay la, bu leen ko wax wax du ñaaw. Mu jël sama yaay dóor ko ci kaw sénégalais. Joué kat la. Yéen xamoo leen doomu nit kii nan la mel. Comme nee na li mu ko jox lépp dama koy fay, na ma ko fay. Parce que Pambaay waxtaan wax dëgg si la. Man su ma amee décision, maman Vulgaire moo ma ko teg. Maman Vulgaire fu mu deewee ma taxaw, maman bu jooyee ma jooy, maman bu amee naqar ma am naqar, maman bu defee li ma def li. Maman jaxase na ak sama xarit yépp, à part ñama ak ñoom sama diggante ñoom pour ma dimbali ko. Léegi loolu nag, dil boobu moo kalaate, dil boobu moo kalaate. Man damaa sonn Kaliphone, maa ngi toog sa laay, bu ma déggee lu dul yoon dama lay woowaat. Linguère Saliou moom wax ko mu wax, bu dee loolu dëgg la mu wax, bu dul du dëgg Linguère Saliou na wax ni Maam Ndiaye day fen.
D'accord. Maman mu ngi doon woote waat, mais pour man coow li waaw. Linguère, yow loo si xam? Parce que fu mu toll nii mbir mi jaxasoo.
Kali.
Loo si xam balaa, parce que maman mu ngi ma doon woowaat.
Yaa may déglu. Man li ma waxoon sànq rek laay wax. Ba ma yéeg, waxu Maam Ndiaye ak maman Vulgaire taxumaa yéeg. Maam Ndiaye dana Linguère borom natt boobu dem, may dugg di leeral ni man dew ma fenn, maa ngi ci réew mi, am naa droit nag di gis ba gisatuma lu ma xam, toog ci sama coin pour gérer ko, parce que bugguma expliquer suba ëllëg nit sama problème, bu ginnaaw subaa mu fayal ma ko, mu doon ay détails. Yaa may déglu? Man maa ñëw place su Maam Ndiaye.
Xaaral Linguère, xaaral. Maman mu ngi woote.
Kali, may ma rek. Kali, may.
Non, xaaral, comme si live nga nekk, ñi téléphone la ñuy woote. Xaaral mu wax, waxal.
Kaliphone, man.
Ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey laa doog a gëm sama jaamu Yàlla.
Ma leeral ko.
Kaliphone, Maamu Ndaw rek laa bëggoon ci sama àddina. Bu dee bëgguma Maamu Ndaw, sama doom ji judd, bëgguma sax ñaan ci sama doom yi. Kon Yàlla bu ma raw sama yaay. Sama yaay 35 ans la génn àddina, amaguma 35 ans. Balaa ma am 35 ans Yàlla naa dee. Maamu Ndaw jaraloon na ma lu nekk ci àddina, mais nit ki loo ko bañ bañ wala loo ko mere mere mere, waxal ko jukkoom, waxal ko li nga xamante ne moo nekk ci moom.
Jaam laa rek, Yàlla teg ma natt, ma nangu natt bi. Amul mbindeef ci àddina bu ma toogal wax la sama problème. Amul kenn ku ma toogal wax la sama problème, baa ma jooytu la sama problème. Li ma koy jooytu sama problème yàgg na, yàgg na, dañ koo miin man ak moom. Amul kenn ku may àndal, chaque jour dama koy yëkkati wàccee kooku ne la ku ma àndal yow laa bëgg. Mu nekk lu sincère ci man. Man même bu ma foowee ci ñeneen ñi nag, man vrai naa ci moom. Bu ma foowee ci ñeneen ñi, vrai naa ci moom. Te man du ma fen, du ma yokk wax, du ma def loo xamante ne tey di détournement lay doon. Waaye Kaliphone, yàlla na Yàlla atte, yàlla na Yàlla atte toroxal bii ñu ma def tey, yàlla na ko Yàlla atte.
Maman, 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 yaa ngi may dégg? Maman, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Parce que maa ngi gis ci commentaire yi nit ñi naan ñaari version, man j'ai rien compris. Léegi y a 30 et quelques mille personnes, dañ bëgg a xam lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé réellement sa diggante ak maam. Léegi expliquer ñu déglu lan moo xew.
Kaliphone, boo bëggee dégg dëgg, man sax xaw ma li xew. Moom dafa voyagé dem Chine, bi muy mujj dem Chine, ñoo mujj live man moom. Mu nekk baaba loolu ku ko capture mu ngi léttu. Ñu nekk ci jàmm kafoore taan, mu ne fajar lay dem. Ñu déggante ci jàmm. Mu toog 2 jours, gisuma mu dugal ne bien arrivé, gisuma mu dugal def bien arrivé. Ma woo ko, jotuma ko, ma woowaat ko, mu coupé ma. Ma woo Nogoy, Nogoy dégg nga maam? Nogoy na ma dégguma maam. Ma woo Aji Maas, Aji Maas yow dégg nga maam, est-ce que egg na ci jàmm? Aji Maas na ma egg na ci jàmm de, ndax man wuy naa, woo naa ko, mais wuy na ma. Ma woowaat ko, mu coupé ma. Ma ne ah, kon y a quelque chose. Ma toog jàpp sama ñaam. Ma dama jékki-jékki rek wax ji dal sama kaw. Ma dama jékki-jékki rek wax bi dal sama kaw. Mais bi mu njëkkee wax ba ne, man li ma metti mooy bi mu njëkkee wax ba ne bu ma daanoo samay xarit ñoo tax ñu daanu, je me sentir mal à l'aise parce que tey taxaw naa fépp ne moom defal na ma lii, defal na ma lii, defal na ma lii. Tey 2 millions yooyu muy wax ne man waxuma ko leusement, leusement dama kaa ameel xaalis. Ma yaakaar ci bu ma xewlee, bu ma jotee samay ndawtal dinaa ko mën a fay xaalisam, ndax damaa bokkoon ci nattam moom tamit. Yàlla teg ma nattu, mu ne ma arrêté ba nga reprendre, nga commencé waat ci natt bi nga may fay nànk par nànk. Ma xewle yaakaar ci samay natt, ma foog ne tey jii bu ma jotee samay ndawtal, ndax waxoon naa ko ko ne ko bu ma jotee samay ndawtal dinaa la jox. Moom mu ñëw, bu ñëwee suba la jox ma 2 millions. Ma wax ko ñëpp ba suñu waa kër, laaj ko ba xam ndax taaju ma ko taaj suñu waa kër, ne ko ndax jox na ma temps, dama koo taaj taaj suñu waa kër. Mennum leusement ma ko ci jéggalu encore une fois, ndax dama koo amel xaalis te bëgguma mu foog ne damaa yor xaalis te waxuma ko ko ak sama bakkanu doom, moo tax waxuma ko leusement. Mennum leusement laa ko wax, mennum leusement. Leusement ne ma maam, maam, ma ne ko maam de war na ma jox xaalis sax. Mu ñëw mu ne ma maam dala koy mën a Cheikh Ibra kii bu ma ko waxee damaa jox xaalis te mu foog ne damaa yor xaalis te fayuma ko xaalisam. Mu laaj ma lan la la maam, lan la la maam ndoo jox, ma ne ko joxuma dara. Ñu passé si loolu, jeex na. Mais man dama foog ne man même bu ma ko defee tey lu ko naqari, dégg na loolu yëpp ci àddina. Tey moom bu taxawee na man dégg am xamul dara ci sama xew ba pare, man leusement kañ laa ko mos a toog nag leusement aw ma lu ma ngéntee. Nit ki même bu dul dara damay suturaal sama bopp. Amul mbindeef ci àddina bu ma taxawal ne la aw ma lu ma ngéntee, ndax man bu ma amuloon lu ma ngéntee sax ma taxaw sam guro. Ndax Maam mu Ndaw tey jii jiwuma ko tey lii mu ma yàqee nii, jiwuma ko loolu, musuma ko yàq. Bu dee mus naa toog fenn yàq ko, yàlla naa suul sama baay bi nga xamante ne moom kese laa taxaw, musuma koo yàq. Maamu Ndaw daaw la dara toog ci internet bi dama yàq, bi may yàq ci internet bi tey. Maamu Ndaw moo njëkk nekk sama xarit bu mas a toog ci internet toog yàq ma, ma ah bokk palaasam bàyyi mu toog laay ñu àndaat mu bëgg ko te Yàlla tax fekk ko 2STV fasal sama mbëggeel ak moom. Boobu intérêt amul, boobu intérêt amul. Ma fekk ko 2STV, ñëpp ne damaa ñàkk fayda. Amul ku taxaw ne man ñàkkuma fayda ci àddina. Chaque jour may fasal sama mbëggeel ak moom, chaque jour. Amul bis bu ma taxaw tey mu toroxal ma ba àdduna bi tax. Dañ maa toroxal tey, dañ maa toroxal.
Xam naa dafa am appel, donc connexion bi nga xaw a daw. Mais maman, lii jarul ngeen di coow. Xam nga réeroo la seen biir. Waxtaan laat leen seen biir. Ngeen dindi tilim tilim bi seen biir. Ok, léegi Linguère Saliou, balaa maman connexion mooy daw, xam naa dafa am appel.
Waaw.
Linguère.
Waaw.
Problème bi yow lan nga si xam?